Maanaam ak jëmmi liggéey bi, ban Pastef la ci donga yi am, ak jëmmi liggéey bi lan moo waral ñu sumb ko. Point yooyu dañ la ciy laaj benn bu ne nga ñëwal ñu si. Maanaam lan moo waral yow nga ñëw si liggéeyu sëriñ bi, muy sëriñ El Hadj Abdoulaye Seck mi nga xam ne li mu def si diine ñëpp xam nañ ko, waaye li mu liggéey itam ngir donga yi nit ñi xam nañ ko.
Waaw sëñ Mor, dañ lay siyaar di la delloo njukkal bu baax. Waaw, di wax alhamdulilah ba nga xam ne maanaam mi nga xam ne yow yaay sëtu sëñ Abdoulaye Seck, ñëw fii di ñuy laaj ci mbiru sëñ bi, mu doon loo xam ne ñun lu ñu ñor la, guddeeg bëccëg, suba ngoon ci loolu la ñuy dox. Waaw, moom la ñuy safoo di ko tiitaroo. Lii nag xaj na yéex na, waaye nag lépp ci mooma, ndax maa moom lépp loo xam ne ni moom ñaan na ko suñu borom bi, da koy jox ci lu gaaw. Waaye nag li ñuy wax maanaam lu baax nii rek lay demee. Waaw, dañ na toq toq moo gën lu ne ñu rek. Waaw, Baay Faal yaa ngi nii, sëñ bi leen ñor, moo leen tax a jóg, ñëpp toolee leen jógee ñëw. Waaw, ñoom ñu ngi ci xidma gi, ñu ngi ci mbaay li seen maam yi ne woon wàccuñ ko ba tey. Waaye nag kër gii ci Touba moo leen ñor bañ ñëw fi di liggéeyal sëñ bi, di xidma, di liggéey ngir taalibe, di liggéey ngir bëgg lu baax, di liggéey ngir diggante ak seen sëriñ. Loolu kese moo leen indi fii.
Waaw, léegi yow bu fekkoon ne da ngay conseil ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci kër gi, ban conseil nga leen di jox ñi liggéeyee ko, boo leen doon conseil?
Waaw, gën a jaajuwaat si yoon rek. Waaw, di ñaan seen borom bi daf ñi jekku ndigal saa su ne. Heure bu ñu xëjee yaa ñi ngi sabablu di ñaan suñu borom bi di gën a def suñu xol ak lépp, gën a gëm Cheikh Abdoulaye Ñoxote, gën ko wóolu, ndax dafa boole ñetti ngërëm. Waaw, ngërëmal Yàlla, ngërëmal yonent bi, ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaw, te maanaam Baay Faal yi it lii maanaam lu dox la ba yegg si loo xamante ni maanaam diggante la ak moom ak Cheikh Ibrahima Fall Lampo.
Waaw mbokk mi, ñu ngi bëggoon a ànd ak yow ci liggéey bi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi sumb. Ñenn ñi ñiy jugee Ndakaaru, ñi jugee Gàmbi, ñi jugee Saalum, ñëw si liggéeyu sëriñ bi. Léegi yow ñu bëggoon laa laaj sa position, naka nga gisee liggéey bi ak yow fan nga jugee ba ñëw fii si liggéey bi, nga baaxee ñu waale surtout.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu baax. Xanaa di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom ngeen nekk rek. Wax dëgg ñun de ñu ngi jógee ba Dakar ñëw pour liggéey bi, te itam dara indi wuñu fi lu dul jaayante dong moo ñu fi indi. Jaayante dong moo ñu fi indi ngeen ñëw seetlu si rek, ndax sa sëriñ moom bu la woowee, yaakaar naa naaj bi lu mu tàng-tàng ak liggéey bi lu mu metti metti doo ko yëg, ndax dañ laa woo ndax nga ñëw seetlu si. Moo tax daal ñu ngi am mbégte ak kontaante si liggéey bi.
Maanaam kon yow liggéey bi naaju li muy tàng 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 lépp, yow seetlu nga ko tuddee daal.
Waaw, seetlu la rek, ndax buñ la woowee moom ci ker, ndax fan yëpp ci ker la ñuy nekk. Avant ñi ñëw fii lépp ci ker la ñuy jógee. Comme buñ ñu woowee fii ab liggéey itam, seetlu rek lañ ko mën a jàppe. Waaw, bu doon weeru koor muy tàng muy naaj itam dañ ciy nekk rek. Waaw, liggéey bi daal moom ñoo ngi ci, ñoo ngi ci.
Kon sëñ Daam, buñ la doon laaj sa position, bala ñooy laajte lenn dañuy laaj yow sa position ci liggéey bi.
Waaw sëñ Mor, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziare boro site bi di Bamba TV, nga xam ne mën na maa wax ne surtout Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck la. Te ñun moom yaakaar naa suñuy xam ak suñuy bëgg dara lépp Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck tax. Bon, suñu position ci liggéey bi mooy bëgg suñu sëriñ rek ak dégg ndigal, jàpp ne lu lépp lu sëriñ bi woote rek ab taalibe da caa war a dem. Waaw, loolu daal moom mooy suñu position ci liggéey bi, te loolu it moo ñuy indi, moo ñu tax a dagg suñu yitte yëpp, ndax dégg nañ depuis samedi bee ba tey sëriñ bi di ko woote. Ñu nit ñi bokk ci nga xam ne nii nekk nañ membre ci Majmahatu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck di ko woote. Bon, bu bis bi ñëwee, yoon la ñu def bàyyi suñu yitte yëpp, daal di ànd ak mbokk taalibe yi nekk Ndakaaru yëpp, yaakaar sëriñ bi. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñëw nañ, ndax bañ leen wooyee wuyu si nañ ñu, te loolu lu am solo la, ndax jàpp naa ne ab taalibe it fu mu mën a nekk rek, su ko sëriñ bi woowee daa war a bàyyi yitteem yëpp daal di wuyu ju sëriñ.
Ñoo ngi leen nuyu mbokki taal bi yëpp, di leen siyaare bu baax, di leen balu xaq bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati, te di leen xamal ne ndigal rek ko waral, waaye bu ñu sañoon ñun duñu ko yëkkati, ndax suñu kilifa ñoo fi nekk, waaye ndigal nag moom jëfee rek. Waaw, kàddu yi de wax dëgg danañ ci sawar a tontu lool sëriñ Mor, ndax liggéeyu sëriñ bi ni nga ko waxee, Cheikh Mamadou Bassir moo woote liggéey bi ci kër sëriñ bi. Waaw, mel ni ki ni bokk yi nag ñëpp teew nañ, góor ak jigéen. Démb ba tey ñu ngi ci wàcc ñu, te it wàcceeguñ ñi, te ñu ngi fas yéene xaar ba ñuy wàccee ñi doog a yeewee ko. Doomu aadama yi fi ñëw it ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi moo leen fi andi.
Pastef gi nag moom ëpp na, liggéey bi moom kéemaan la. Suñ borom moo ci wane sax ay mbiram, ndax démb ci waxtu wi tàmbale guñ luñ mel nii, waaye mel ni ki ni fi ne daanaka commencé nañ gas wër bi, te it tooyaayu ciment moo ñu téye, waaye konoon sax passé na fi mu nekk. Te it ku ne xam ne liggéeyu kër gi moom caaxaan defu ko. Waaw, du ci alal, du ci ñaq, du ci ñaan, yii yëpp dara du ko ci wutee. Waaw, ñu tàmbale ko ak fay ba muy pare. Waaw, tey li gën a néew lañ tàmbale gum, ndax li ci des mel ni ki ne moo ëpp gum te moo gën a jafe. Kon mel ni ki ne tàmbale guñ, waaye nag gannaaw buñ ci amee ndigal Cheikh Mamadou Bassir, yaakaar naa ne ñëpp buñ ci amee yéene ni ñu ko bëggee dañ ko amee incha Allah. Doomu aadama yi nag ñi ngi ñëw heure bu ne, yaa ngi gis koo xam ne jógee na ba Saalum wala Ndakaaru wala feneen ak feneen, ba léegi fii may taxawee am na ñu seen ñuy dugg si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi lay delloo ziara, di am mbégte lool ci tontu bi, ci laaj bi nga ma laaj. Waaw, ndax nit moom boo ko laajee ci lim xam dana sawar ci tontu ci. Waaw, mu mel ni danga maa laaj nu ma gisee dongo yi ak liggéey bi. Waaw, dongo yi ak liggéey bi de ni ma ko gisee mooy ñëw wuy si wooteb sëriñ bi rek, jëfee ndigal, te xam ne ñun sunu lépp sëriñ bi. Ñu xam ne sëriñ bi ngir ñu jëriñu ci moom faaw rek dañ koy ñaqal, yëkkati li ñu am jox ko, yëkkati sunu ñaq def ci, bàyyee ko sunu bopp. Loolu moo ñuy jëriñ fii ak fa nu jëm. Loolu rek moo fi indi dongo yi. Dongo yi it wax dëgg Yàlla bari nañ bariwaay goo xam ne tubaarkàlla.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh sëñ Mor, ñu ngi lay ziar waat bu baax. Wax nga dëgg. Waaw, liggéey bi de wax dëgg moom dañ koy def liggéeyu murit rek. Waaw, incha Allah, xam ne moom dañuy wax ne lu jot rek yomb, xañ na dafa jotagutoon, waaye jamono yii nag mel na ni kon jot na. Waaye wax dëgg Yàlla, gis-gis bu moo ci am it, am ci xel mu dal, am ci yaakaar it, xam ne wax dëgg Yàlla moom liggéeyu murit moom li ñuy wax kanaa bañ a tàmbali rek, waaye bés boo tàmbalee rek gis buntu boo xamante ni moom danga ci gis, ndax nit ñi pësteef gi nga xamante ni wax dëgg Yàlla gis nañ ne wane nañ ko ci liggéey bi, nga xam ne loolu tax loo tàmbali démb démb te fi mu toll nii mu mel ni ñu ngi ci fondation yi, xam ne loolu moom pësteef rek moo koy maye. Wax dëgg Yàlla, liggéey murit daal moom moo tax moom xam nañ ci yaakaar bu baax a baax ne lii moom dañ ci am ndam rek, waaw, dañ ci am ndam rek, ndax kuñ koy liggéeyal, waaw, kuñ koy liggéeyal koo xamante ni dafa am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul Seydina Ali Seck, am ngërëmul Serigne Touba. Kooku moom képp ku ko dooral ab liggéey, liggéey boobu moom dañ ci am xel mu dal ak yaakaar ne loolu moom tawféex rek la, tawféex rek te ci kanam rek lay jëm incha Allah. Duñ ci am benn kii, benn xel ñaar daal incha Allah.
Buñ la doon laaj liggéey bi noo ko gisee ak lan moo la fi indi yow ca dëgg-dëgg, boobaa loo ñuy toll?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay wu yellu seen jëmm. Waaw, liggéey bi moom ñun li ñu fi indi mooy maanaam ndigal loo xam ne wàcc na suñu kaw, te ab murit moom baaxawul defee ndigal, ndax képp koo xam ne da ngay woote ci sa bopp murit, su dee murit gi dëgg la, bu sëriñ bi wootee lépp loo mën a ne da nga ko war a jàpp te dem ci ndigal loolee. Kon ndigal li loolu moo taxoon ñu ñëw fi ngir jëfee ko, ngir liggéey, yaakaar si nag yaar mooy yaar yi mooy fayu addina gi ñu nekk ak fayu alaxira gi ñu war a jëm incha Allahu rabbi. Dañuy am yaqin ak njott gu rafet ak kóolute gu wér ne yooyu yaar yëpp dañ ko ci am bu soobee suñu borom, ndax sëriñ bi moom am na pay, te képp ku ko ñaqal boobu ñaq du neen. Kon ñoo ngi santaat Yàlla, di gërëmaat Yàlla bu baax, di sant Cheikh sunu sëriñ nag bu wér a wér, di ko ñaanal borom bi yàggal ko fi te yéen bi woyof lool ba lu mu bëggal lëggal Cheikh Abdoulaye Seck lépp rek, lépp lépp mu yemb lool nag ci barkeb sëñ bi. Jërëjëf.
Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah. Barke Maam Sara Fall. Nu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jégalu. Am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ci teewaay gi ci kër gi. Day am solo comme ni ko sunu jëwriñ waxee rek, ndigal la loo xam dafa wàcc sunu kaw. Waaw, ab Baay Faal nag wala ab doomu aadama ndigal rek la am.
Comme dañ ne ndigal moom jëfee ci topp moo ñu fi indi woon, ñëw jaayanteeg sëriñ bi, mu yombalal nu sunu bëgg-bëgg yi, ñu defaru ci fii saayir wal baatini, defaru defaru gu àndut ak yàqu nag. Loolu képp ñu fi indi, du leneen, waaw.
Liggéey bi sant Yàlla rek de. Waaw, ay am nañ ci posté bu baax a baax a baax de, kontaan rek, yokkute daal lañ ci gis, incha Allah. Waaw, ca kaw ca kanam rek, waaw.
Am ci contentement bu baax rek. Wax dëgg Yàlla, liggéeyu yéene la daal, te gis nañ ku nekk cay feeñal ña xam. Waaw, Bamba TV nag mënuñ leen a fay, su kaw ca kanam rek la leen wax.
Bon nag ñu ngi sant di gërëm rek te am kontaan bu baax seen liggéey bi ngeen def nii. Ñu ñaan liggéey bi suñu borom ñu tàmbalee ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi dem ba xalifa bi naa li naa leen liggéeyal bàyyi way juróom yi, suñu borom may ko kattan mu ko man defee ci barke Cheikh.
Man Awa Seck laa tudd, dëkk Madinatu Salaam. Maa ne fa di leen sant, di leen dalal. Liggéey bi de kanaa sant Yàlla rek ba mu bëri. Xam nañ ci Pastef lool. Waaw, ñun daal jigéen ñi, góor ñi daal xam nañ Pastef.
Kon daal yéen a ngi si togg mi, yéen a féetee togg mi.
Waaw, ñu ne ci wàllu waañ. Waaw, ñu ngi ciy def lañ mën nag. Te sant rek, ñu yàq ñaanal ñi rek. Waaw, yéene naa ci bu baax, lépp laa ci yéene, ñëpp laa ci ñaanal rek, yéene ci ñëpp nag, waaw.
Ko Yàlla yokk man-man bi, ubbi bunti xewal yi. Liggéey bi koo fekkee tàmbali bi, yàlla na nga fekkee àggale bi, barkeel ko. Kilifa gi Yàlla boole ñu fi yàggal ak jàmm, bu kenn manqué ba mi pare. Kontaan nañ de.
Liggéey bi daal gisee neen ko noo xam ne daal ab yokk rek leen fi jëlee, ndax kër gi biñ fi daan dikk gis ne nu mu meloon. Gaa yi nag ay taalibe dong ñoo fi daje. Léegi ñu ne neen defar kër gi ba mu gën a baax, ndax buñ fee dikk ku si mel ne man dama mag buy duggati dootu la yul, dootu la def dara, ndax taxawaay bii ay taalibe dong ñoo ko mën a def. Te sëriñ bi jaral nañu ko, ndax ba mu jëlee cofeelam mu ngi ko jox sëñ Mourou Bassirou Seck borom Bamba Moussa. Comme loolu man maa ngi ci kontaan ba nga xam ne man léegi taalibe laa. Léegi ñi ma nekk nii ñëpp war nañ see teg seen bët, buñ ko gisul itam war neen may dégg, ndax lu may dox sa dëkk ba ku ne xam naa ne bu ma nekku doon taalibe mbala sëriñ bi jaralul ma du ma ko def. Man Alaaji moon moo ma ñor, kon lépp loo bokk ci moom rek ñor na ma. Kon man léegi lu ma mën a wax rek, suma xol bi dafa seey.
Baarakallah fiik.
Tàngo képp ku fekkee liggéey bi daal, yal nañ fokk ca njëriñ la ñun ñëpp, boo ca ñi ci juddoogut. Waaw, loolu daal moo ci di sama wax. Man kontaan nañ bu baax, ndax ñu ngi jëlee Medinatu Salaam démb indi ñu fii, ne ñëw leen ngeen dem jàppale gars yi ci liggéey bi. Ñun nag ñu ñëw di seen i yaay, di seen i rakk, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi.
Mbaa fàttuwu leen ne yéenaaleel seen njaboot ga fa nekk ak seen i
Yéene nañ leen ci njaboot gi ñëpp, ña boot ña juddoogut sax, yal nañ leen boot ci kër gi te ñu bokk ràppal ko ñun ñëpp. Waaw, loolu la ñu fa wax, ñi boot ñañ juddoogut nañ leen boot ci kër gi te bokk ràppal ko. Maa ngi sant mbooloo mi, di leen gërëm, di leen wax ne jërëjëf. Yal na Yàlla àggal mébét te sottal ko tañ bokk jëriñu. Képp koo fekkee mébét mi, yal na nga fekkee mottali ga. Yal nañ ko ràppal ak jàmm te ràppal ko si jàmm ak salaam. Yàlla def fi jàmm, ubbi xewal, ubbi naat.
Bamba TV, serviteur Seydina Aliou Seck. Abonné leen ngir mën a jot suñuy vidéo saa su ne.
رائم يلاح.